Man Marème Ngom, ñu gan koo xam ci madame Dione.
Waaw, Marème Ngom, tey nag ñu ñëw fii ci Mbousnakh, fekk si fii ay groupement, benn groupement jigéen. Ci loolu nag ñu fekk ngeen defar ay eau de javel. Ci loolu nag, madame Dione, est-ce que mën nga ñoo wax naka ngeen defaree eau de javel ak idée bi nga xam ne moom ngeen am di yóbbu ci eau de javel?
Eau de javel bi, ci anam yu sell lañ ko defaree, ci liggéey bu leer, ndax benn formation la boo xam ne dañ ciy doog a dugg nii, fas yéene nag mu jëm kanam, ndax lii ñu ci commencé nii, dañoo ñaan Yàlla mu doon ay oto yoo xam ne ñoo koy xel di génne ci dëkk bi di ko yóbbu. Ñu sañoon daal mu doon ay usine. Démb daal la fi benn Abdou yónni benn waay mu ànd ak moom, fekk depuis 2002, 2020 defaroon nañ ko fee, 2019 defaroon nañ ko fee, waaye liggéey boobu dañoo dem ba ci biir daal mu am ay gàllankoor. Waaw, ñu toog ba démb nag ñu jogaat ci. Démb lañ ko defar nag, defar nañ ko nag ci anam yu leer. Tey bi ñu xëyee si la ñu xëy nii, dañ ko defaroon tëj ko fee, biñ ko seggee dañ ko tegoon nee, bi ñu xëyee tey ci lañ newoon nii seggaat ko.
Ngeen ko ci anam yu leer, anam yu sell. Yan jumtuwaay ngeen utilisé pour defar eau de javel? Parce que tam yaakaar naa ne defar eau de javel lu war a yomb.
Yombul moom, yombul moom. C'est que produit yi moom, soxna si moo ko jëndoon indaale, moo ko jëndoon indaale. Moom bu mu fi dellusee ci la ñuy jox qualité yuñ ko jënde, moo ko jëndoon indaale. Dafa toog rek di defar, ñu koy xool. Yëngal rek lañ ci am.
Ay jigéen ngeen. Ngeen di defal eau de javel. Eau de javel dafa am na ci yoo xam ne dafay am ay produit. Ci yooyu ndax jël ngeen matuwaay yoo xam ne da ngeen mën a aar seen bopp?
Waaw.
Rawatina jigéen ñi nga xam ne ñooy jigéen ñu wér.
Waaw, ndax jëloon nañ ay gants, am nañ ay masque, te loolu lañ doon uti buñ koy liggéey, loolu lañ soloon. Takkoon nañ ay masque, sol nañ ay gants. Même ci suba biñ koy sol, soloon nañ ay gants, takkoon nañ masque, waaw.
Ci loolu nag, yow lan ngay ñaax jigéen ñi nga xam ne dañu dëkk ci dëkk bi, di bàyyi kii bi, di jéggaani, di dem maanaam Dakar? Parce que moo déggee seen wax, Abdou loolu la bëgg a xeex pour jigéenu Mbousnakh toog Mbousnakh, tekki Mbousnakh, ba seen njaboot mën a muus te Mbousnakh, ñu bañ a jéggaani ci benn dëkk.
Loolu moo waral tey liggéey bu fi ñëw ñu jàpp ko ak 15 loxo, ndax dem Dakar bi def ñoo sonal. Bu dul dara, gis nga li ngay bañ fii sa dëkk, dangay dem Dakar di ko fa liggéey, dangay dem Dakar di ko fa liggéey. Te en tout cas boo toogoon sa dëkk bii, li ngay foraatu donc mën nga kaa liggéey, ndax dèjà lii mu ñu indi nii, bu jëmee kanam, yaakaar naa dem Dakar dootul sonal kenn, dootul sonal kenn. Mën nañoo yem si lii, boole ci leneen ak leneen, ndax instant yi ñu toll nii, yaakaar ñaanuñu Yàlla yem si eau de javel bi kese. Ñuy ñaan Yàlla formation am na, formation saabu bi ñu waaj wax démb, bu ñëwee tamit ba defal ñu ko, ñu continuer si loolu, boole koog saabu bi ak eau de javel bi.
Kon yow lan ngay ñaax jigéen ñi Mbousnakh?
Ñu gën a takk seen fit rek, gën a góorgóorlu te boole ci fulla ak jom, ndax liggéey moom boo ci boolee fulla ak jom rek ak bëgg ko sa xol, day dem. Waaw, jërëjëf. Waaw.